Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar, yéen ñuy bëggee di seetaan seen chaîne leader, La Lumière du Cœur, Tacko TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Alors tey dañuy dem waxtaani ak population bi ak nit ñi par rapport ak benn phénomène boo xamante ni ñu ngi koy commencé gis, mu nekk lu commencé nekk lu récurrent, muy ñi nga xamante ni seen dañoo wéradi, seen xel nekkul ak ñoom, di ay jigéen ñu si bëri. Actuellement, elles sont victimes de viol, de suite, ainsi de suite. Léegi dañuy dem laaj population bi ñoom nu ñu gisee phénomène boobu. Vamos, ñu dem.
Xam nga, boo koy xool ba mu yàgg, gis nga kër yi jëkk ya moo amatul léegi. Bu nga yàgg bu nga daan jox njaboot, da ngay sant sana borom bi. Waaye bu nga joxee koo xam ne aussi matul, dafa am raago, xel mi des si njaboot gi, kooku nga yow borom kër gi, kooku nga daan gën a fonk. Kër yi mag yëpp yi ngay dégg, kër yi ñuy kër sëriñ yi mag yëpp nga daan dugg, daan nga fa fekk ku mel noonu. Waaye gis nga kooku moom nga daan uuf, di ko teg seen wet, di ko solal. Yow mu dëkk sa koñ ba, boo daan am yére, boo daan yéene nit defar xare bu xare dara, si kooku ngay dem jënd ko, seet yére bu gën a rafet nga ko koy solal. Foo leen daan fekk, ils sont habillés, bien habillés, nekk dans de bonnes conditions, et cetera et tout ça. Boo dee ndékki, ñoom ngay jëkk jox. Bu dee rek, ñoom ngay jëkk jox. Boo dee sedd, ñoom ngay jëkk jox. Ce qui fait que du ñu nekkoon ñoo xam ni malgré seen raago, mais duñ daan vivre en famille ba nga xam ne du ñu xalaat di dem sa mbedd ma ba keneen di leen sa fekk. Ba am na ñoo xam ne buntu kër gi ñoom nga daan da nga ko daan tëj, parce que buñ daan génn da ngeen di xool. Yenn saa yi sax ñoom ngay àndal, ñoom ngay àndal boo daan génn.
Kon da ngaa gis ne daal léegi.
Ñooñu dafa mel na du ngeen di libéré, du ngeen di bàyyi ñuy dem. Bés bu nekk nga koy di si mbedd mi, daa xam xool jigéen nga xam ni kii am na lu ko manqué, mais tu te poses la question pourquoi ñu koy bàyyi mii dem. Ay mbokkam nga daan àndam, wala ay sëram, wala waa koñ ba ñu habillé ko ba nga xam ni yow boo ko seetloo da ngay wax ni kii daal ak nu mu mel yëpp dama ko sopp, dama ko bëgg ndax nu mu mel. Mais yooyu nag léegi moo amatul. Dafa mel na ba nga ñuy kontaan sax xale bi dem génn kër gi dem si mbedd mi di sucré, et cetera et tout ça. Te wax naa leen de, kër diine boo daan dem daa fa daan kër diine boo daan dem, surtout seen mbokk ak bi, daan nga fa fekk ku xaw a dese. Waaw, waaye kooku sëriñ bi moom nga daan teg si wetam, borom kër gi moom nga daan teg si wetam. Mais yooyu nag moo amatul. Te gis nga léegi ay bàyyi ma ngeen fi gis, parce que nit ki loo ba loo bëgg-bëgg def lu bon, am na ñoo xam ne wooy nga leen fi bàyyi. Mais ñu ak réew mi, dëkk bi, kenn xamul lu mu doon. Mi fi nekk nii nite jeex na. Yal na si yal na ni Yàlla taxaw sanu njaboot gi sew gi, Yàlla defal leen jàmm. Mais c'est dur, ah, dafa metti, parce que am na yoo xam ni ak yooyu, c'est comme li ngay wax ni mariage yi, mariage yi musiba yi. Mais mariage yi musiba yi, mais jigéen, mais nan góor nan ngay xeex ak jigéen? Sëy bi neexul, sëy bi neexul, ngir Yàlla bàyyi ko mu dem, mu dem tenter chance am, yow nga wuti keneen. Am na sëy yoo xam ni am nañu problème ba tas. Gis nga ñooñu léegi boo taseeg ñoom, boo leen fekkee fu ñu tasee, da ngay defoon ay doomu bàjjan nga, te pourtant ñoom ñoo daan sëy, ñoo daan sëy. Yàlla ni fii ngay yem, ku nekk dem. Mais bu ñu tasee da ngay defoon ay doomu bàjjan nga. Buñ nga nee pourtant de ñoom ñaar sëy nañu nangami at ba am nañ si njaboot. Mais loolu nga daan gis, et c'est malheureux pour ce pays là.
Waaw, phénomène boobu de phénomène bu doy waar la. Mais nag daanaka jigéen ñooñu ñoo góor ñi leen di fekk fa ñuy nekk di leen sàkku, ñoo ñoom a yem. Ay dof lañu ñoom tamit, seen xel wérul. Parce que man am naa ci firnde boo xam ne bii ku nekk sama buntu kër lay toog Thiès. Boo ko laajee Issa Laye moom wala Ousmane dinañ la ko wax. Sama buntu kër lay toog, mbalit mi luñ ci teg dañuy ñëw di ko indil bool, mais bu fekkee mbalit mi ñëw ci mbalit mi lay lekk. Buntu hôpital lay fanaan. Ba pare bu yàggul rek am na doom, mais bu amee doom dañ koy récupérer, mais fa lay toogaat. Ñi koy amal doom nag ñan lañu? Kenn xamu ko. Dañuy jekk ci kër gis ko mu ëmb, def yaramu nee na mag yëppam ci mbedd mi. Xam nga loolu doy na waar tamit. Phénomène bi daal li ko gën a indi nag mooy drogue bi. Ñiy drogué wu di tux di naan, ñooñ ñooy egg ci ñoom. Yàlla nañu ci Yàlla musal nag. Wante tamit yar bi tamit ci la bokk. Boo amee sa doom da nga koy yar ci kër ga. Ñu ci bari nag ci mbedd mi la ñu yàqoo, ci mbedd mi la ñu ñàkk seen xel, parce que mbedd tamit baaxul ci jigéen, surtout jigéen boo xam ne bii tamit jigéen doom daal boo ko amee da nga koy yar, da nga koy yar.
Ñun tamit bu ñuy dugg si sëy, dañuy seet foo xam ne bii suñuy nawle lañu, ñu dugg fa. Loolu moom mooy gën a tax boo fa amee njaboot, njaboot ga barkeel, yiw, mel nañu war a mel. Yar bi daal ci la bokk, nañ yaraat xale yi.
Lan nga gis ne par exemple moo mën a jeexal phénomène boobu? Est-ce que état bi warul jóg ñu wàcc sur le terrain, ku ñu gis mu nekk ci mbedd yi, nga wéré di ngay jigéen, ñu war la jël récupérer la, am fu ñu la yóbbu?
Non, loolu moom jigéen ak góor moo ci yem. Mbedd mi moom dañoo war a fexe ba nga xam ni kuñ ci gis nga wéradi rek, ñu fexe ba am ba génn la, yóbbu la, am fuñ la def foo xam ne fii pour rafetal la. Man gis naa ñu koy def yenn saa yi, nga gis internet bi, gis naa ñoo xam ne ñii dañuy ñëw fekk la nga mel noo xam ni kii, ñu yóbbu la, sang la, wat la. Yooyu yëpp dinaa koy gis ci kii bi. Ñooñu nag vraiment ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen kattan goo xam ne gii dina yokk seen doole ba li ñu yóotu ci loolu, li ñuy séentu ci loolu, Yàlla defal leen ko. Waaw, loolu moom lu am solo la ci nit ñi la, ci ñun ñii la. Ñun ñii aussi bu ñu gisee koo xam ne ki dafa wéradi, ñun tamit war nañ koo jàppale ci lu suñu kamtalaay kattan liñ ci man.
Waaw, c'est que loolu li ko waral boo ko gisee, maanaam danoo dem ba maanaam société bi nekk, société bi ñoom ñoo dem ba danoo feebar. Ndax ñooñu ñu gis di leen sàkku, ñoom lan jàppee ay nit ñu feebar sax, mais ña leen di sàkku ñoom ñoo nekk feebar, parce que ñee xëy na nattu Yàlla moom moo tege seen kaw, wàcc seen kaw. Mais ñi nga xam ne si nii ñoom dañuy jóg di leen sàkku, ñooñu ñoo dem ba am beneen xalaat boo xam si nii mënoon nañ ko doxale naneen nu bokkut ak noonu ñuy dox, parce que ñooñu noonu si société bi leen bokk. Parce que nit ki mënuma comprendre àndatut ak xelam, yow nga gis ko war ko dimbali, war ko tane, mais amoo dara looy xalaat si moom lu dul ngay ñëw di ko jéem a sàkku. Kon yow moomu la ñuy jàppee nit bu feebar. Kee dañuy jàpp ni suñ borom moom moo ko teg nattu, mais yow mi koy def loolu, yow lan jàppee nit bu feebar. Te beneen bi ci des, société bi tamit, maanaam famille yi dañ ci am part, parce que mënu ma nekk gis nga nekk nga am ko feebar, moo xam sa sœur la wala sa yaay wala sa lu mën a doon si yow, mu feebar, yow it nga koy sàggane, bàyyi ko muy taxawaale ci mbedd yi ak nu mu mën di mel rek, ci famille bi la bokk. Kon da ngeen ko war a jéem a xool nu ngeen koy téye mu toog ci biir famille bi ba en tant que du mën a génn ci mbedd bi bay dajeeg ñu mel noonu ñu koy sàkku. Waaw, te beneen bi ci des tamit, suñu société dem na ba nga xam ne si ni maanaam doo comprendre nan lay demee, parce que am na si ñoo xam si nii tey ba ci société bi sëriñ si sax dañ koy digal yenn ñenn ñi da pour nga am xaalis wala nga gagné dara sax, dañ naan la fexe la te ànd ak koo xam si ni xelam neexul. Yow rien que nga am alal rek daf lay jaral nga jóg pour mën a wuti lu mel noonu. Moo tax côté boobu ñi si am part dafa bëri. Famille am nañ ci part, société bi am nañ ci part, beneen bi ci des tamit même état bi sax am na ci part, parce que ñi nga xam si ni maanaam dañoo ànd ak feebaru xel, ñooñu nekk si mbedd bi di taxawaalu, état bi du yoon yoon sax mu leen di bàyyi noonu rek. Normalement ñooñu waroon nañ leen a mën a sàkkal ay hôpital yoo xam si ni, ay centre yoo xam si ni kun ci gis si mbedd bi, sa famille bàyyi la nga génnee taxawaalu, ñu mën la jàpp sax yóbbu la ci centre boobu pour en cas problème yu mel noonu du mën a dal sa kaw. Mais bu fekkee yow famille bi daf la bàyyi, daf la seetaan nga génn ci mbedd mi, boo génnaatee ci mbedd mi, ñi ngay dajal ci mbedd bi tamit seetaan la encore, état bi nga xam ne moom mooy responsable bi tamit seetaan la, pour yu mel noonu di dal sa kaw day yomb, day yomb. Te loolu fi mu ne nii li nga wax moom moo ci am, dafa nekk phénomène boo xam si ni ñu ngi koy gis chaque jour, parce que man am na benn femme bu ma ci xam li nekk si émission la, moo tax bëgguma tudd turam quoi, mais femme bi àndut ak xelam, mais booy xool dem na ba am lu mat trois ñetti doom yoo xam ne yëpp si mbedd bi la ko amee. Léegi doom yooyu noonu, ana lan moo tax mu am ko? Bu fekkoon famem dañ ko jëloon encadré ko, téye ko ci biir gàlleem, kon yu mel noonu du ko mën a dal. Te en plus am na nun koy téye si biir kër gi sax, di waxtaan ak moom, di ci def seen ként lay kàttan, fu ñu dégg ne war nañ ko mën a faj, ñu yóbbu ko fa wasul seen àq, xëy na amaana dina dem ba ñëw bokkaat si biir société bi.
Waaw, loolu moom fu may commencé mooy doy na waar, loolu doy na waar, doy na waar, parce que koo xam ne àndul ak xelam, nga ñëw fekk ko naxanteeg moom ba sàkk ko, loolu moom dama jàpp ni loolu feebar la ci ñu koy def. Nag dañuy waxante dëgg rek, mais Sénégal jamono ji nag bon, gars yi dañu tawat. Waaw, gis nañ daal loo loolu lu ñu gis rek war nañ ko mën a song. Mais nag loolu nag da dul xel, parce que koo xam ne intelligence am nekkatu fa, nga bëgg a ñëw nax ko, loolu moom franchement loolu moom dañ koy déplorer. Déjà l'islam bëggu ko. Waaw, bu dul waxuma sax l'islam, mais aada bëggu ko, xel nanguwu ko. Waaw, loolu moom lu ñaaw la, lu ñaaw la. Bon, damay commencer bon ci maanaam loolu noonu, phénomène boobu sax lu tax mu bëri fii mooy ñu tàggaloo ak seen xel dafa bëri jamono ji.
Waaw, surtout ment jigéen yi, problème yi, problème familial. Am na ñoo xam ne dañ koy judduwaale nag, mais ci judduwaale boobu maanaam seen waa kër maanaam dañuy daw responsabilité. Daw responsabilité mooy bëgguñu sonn ci li ñu jur. Dañuy mujjee di ko bàyyi muy taxawaalu, muy dox. Boo waxee ñu ne la: "Ah, man de mënuma ci dara, téye nañ ba sonn." Non, non, sa doom la, yow yaa ko jur, yow yaa ko moom. Waaw, ñun ñi mënuñu la ko téyel, wala sax nga yóbbu ko ay dalal xel, affaire yooyu. Côté boobu sax dama ci ñëw, parce que problème bi mooy Sénégal tamit dafa amul ay hôpital yu centre yoo xam ne pour dalal xel la, pour faj nit la. Daf fi amul, daf fi bëriwul comme en Europe nu mu amee, nit ki nu muy jëlee temps am faj nit ki, xam nga, waxtaan ak moom, indiwaat koog yooyu noonu dafa amul. Waaw, ñun moom Afrique moom lu ñuy wax rek moom daa metti, moom daa metti. Gars yi daal ñoom daal yitte yi lañu gën a maanaam concentré wu ak ni ñuy amee xaalis, noonu la ñuy ak lu ñu war a dugal seen biir. Loolu daal la ñu gën a yittewoo daal, maanaam la ñu gën a yittewoo ba yenn détails yu ndaw yi sax dañ koy fàtte. Mais ñooñ ci ñun lañ bokk, suñuy rakk lañu, am na ñoom suñuy tante lañu, suñuy sœur lañu. Ñooñu dañ leen war a boole ci ñun, dugal leen, gën a jël am gën a patient ci ñoom, am patience ci ñoom, dalal leen, xam nga, ba ñoom ñu indiwaat leen. Parce que loolu xeetu jaamu Yàlla rek la, jaamu Yàlla bu gën a kawe la. Indiwaat nit koo xam ne nekku fi, nga indiwaat ko, loolu jaamu Yàlla bu gën a rëy la. Gars yi jàpp nañ jaamu Yàlla yi julli kese la. Non, non, loolu jaamu Yàlla. Gars yi nag ñiy def loolu, man dama leen di wax seen xel dafa war a sell. Nit da ngay am xel bu sell, nekk jullit, gëm dara, di def loo xam ne yow ci wàllu boppam nit ñi buñ la gisee sax dinañ la naw.